Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy seetaan, sunu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey, Pasteur Ahmed Fall, moo leen di dalalaat ci sunu émission bi ñu dippee Kàddu gu Sell gi, ndaxte émission la boo xam ne ñu ngi ko lal ci téere bu sell bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sunu Borom jox.
Judduma fekk samay waajur doon ay, maanaam ay ndaw Isa Almasi bi.
Daan nañu dégg ne Yàlla waxul kenn dara, waaye loolu waxin la rek, ndaxte bu Yàlla waxulee, bu Yàlla defulee, kon ñun duñu xam li mu wax ak lu mu def.
Xam nga, Yàlla moom, màggaayam ak tolluwaayam, foo ko natt weesu na ko. Kon bu waxul, mënuñu koo xam, ndaxte téere bu sell bi day wax ni bi dara amulee, Yàlla rek moo fi nekk.